Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wasit baraayi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan seen YouTube bii di Daayira Wakana Haqqan Facebook TV. Nu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax, di rafetlu bu baax seen ànd ak nun ci liggéey bi. Xanaa di ñaan rek ngeen gën a abonné tey partager tey j'aime, ndax lépp lu fiy jaar rek dañoo bëgg muy doon loo xam ne luy jëriñ mboolem jullit yépp la, rawatina nag bokki taalibe yi. Tey nag ñëw nañ ci yéen di leen présenté benn émission boo xam ne mooy kàddug werekaan yi. Kàddug werekaan yi nag, soo ko déggee sa xel dana dem ci sëñ Moussa Ka, sëñ Mbay Jaxate, sëñ Mor Kayre ak ñooñi nga xam ne dañoo nekkoon ak sëriñ bi, doon tagg sëriñ bi, waaye itam doon way di yeete ak ci lu bëree bëri. Tey nag ñuy indi kàdduy sëriñ Moussa Ka, werekaanu Bàmba, wum def ay bëyit jëmale ko ci weeru koor, muy kàddu yu am solo. Sëriñ Moussa Ka dafa wax ne: ma njëkk laa wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal bësam ba. Buur Yàlla ne bind na am malaayika, ma nga aras, day woor bëccëg woor guddi ga. Moo nuy teree woor guddi ngir kooram ga, ndekkoon guddeeg bëccëg la nuy def koor ga. Mi ngi fi junni bi junniy malaaka yuy jéggaluy way woor yi fii hunaaka. Bés bu ñu wumee mu daldi dem fa Yàlla, ne ko nga jéggal gaa yi woor ngir Yàlla. Buur ne ko jéggal naa ñi woor ngir Yàlla ba jéggalaale ñi wumul ngir yilla. Mooy gaaya leen di joxi ñam yu sell ak ndox yu teey ngir sàkku yoolub Yàlla. Buur Yàlla daldi tàmpe yónnee Ridwaan ne ubbi naa aljana tey ngir Ramadaan. Ñu daldi ubbi bunti jannaati naim, tëj bunti jaanama keroog ba yépp giim. Mboolem ña faatu woon ci doomi aadama kenn dootu leen mbugal ci xeetu jaanama. Kon sunu dellusee ci fi nga xam ne fi la Sëriñ Moussa Ka tàmbalee, jéem ko sara ngir leeral ci lu bëree bëri. Xam naa dinañ indiwaale ay bëyi di sëñ Mbay Jaxate ngir gën a leeral rek wax ji ci suñu kéem kàttan, suñu déggin gu gàtt. Ndax sëñ Moussa Ka fi mu tàmbalee mooy: ma njëkk laa wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal bësam ba. Nee na dalay njëkk a xamal nag weeru koor yoolam ba, door laa xamal nag darajaam ak bësam ba. Nee suñ borom nag bind na am malaayika, ma nga aras, day woor bëccëg woor guddi ga. Am na malaaka moo xam ne ma nga aras, suñ borom moo ko bind. Loolu la sëñ Moussa Ka wax, nee na day woor bëccëg woor guddi. Waaye nee na nag loolu moo ñuy teree woor guddi ngir kooram ga. Mu teg ca ne nag buur Yàlla bind na am malaayika, maanaam mu nga aras comme niñ ko waxee woon sànq, day woor bëccëg ak guddi. Waaye nag dana mu ngi fi junni bi junniy malaaka yuy jéggaluy woy woor yi fii hunaaka. Nee na nag am na junniy junniy malaaka yoo xam ne ñu ngi jéggaluy woy woor yi. Kon ki nga xam ne dafa woor, am na malaayika yoo xam ne ñu ngi koy jéggalul suñ borom. Moo tax mu ne mu ngi fi junni bi junniy malaaka yuy jéggalul woy woor yi fii hunaaka. Bés bu ñu wumee mu dal di dem fa Yàlla, ne ko nga jéggal gaa yi woor ngir Yàlla. Waaye suñ borom danaan ko jéggal naa ñi woor ngir Yàlla ba jéggalaale nag ñi wumul ngir yilla. Maanaam ñi nga xam ne masalan ñoo xam dañoo am ngànt wala boog leneen ak leneen. Waaye nag lam ca teg mooy gaaya leen di joxe ñam yu sell ak ndox yu teey ngir sàkku yoolub Yàlla. Kon loolu ñun daayira Wakana Haqqan dañuy duggaale ci biir, Baay Faal yi dañuy duggaale ci biir, ak mboolem koo xam ne rek da ngay joxe ñam yu sell yu tedd ci weeru koor, muy lu am solo. Ndax dafa wax ne buur ne ko jéggal naa ñi woor ngir Yàlla ba jéggalaale ñi wumul ngir Yàlla. Mooy gaaya leen di joxe ñam yu sell ak ndox yu teey ngir sàkku yoolub Yàlla. Kon loolu dañuy gën a dalal suñuy xel, gën ñoo soññ ngir ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi ñu nekk, muy joxe ndogu di ci roy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaye nag dafa wax ne kon suñ borom ci boppam dafa am bu ñu wumee day jéggal 100 000 ci bésu kumte gi. Bés bu ñu wumee mu dal di jéggal 100 000, maanaam ci bésu kumte li rek. Kon weeru koor lim làmboo ci ay njëriñ kenn xamul ni mu toll. Buñ demee ci bay di sëriñ Mbay Jaxate, waxoon na ne jullit ñi kooray ñu yoo jóg fay ko war na ci yéen, wutal ko nag dal bu sedd xol rafet na ci yéen. Waaye nag kenn ku nekk xam na ne gan boo ko amee da nga koy dalal.
Moo tax ne na nag koor nag day nuyoo, te sa gan bu nuyoo da nga koy fay, waaye da nga koy dalal. Nee na nag dalal ba mooy dalam bu sedd ba ab xol moo di wëcc lu bon, bañ caa xalam lëf te bañ caa def lëfit moyu leen. Nee na nag li ñuy dalale koor mooy bañ caa xalam loo xam ne jaaduwul, waaye bañ caa def itam loo xam ne jaaduwul. Waaw, moo tax mu ne jullit ñi kooray nuyoo, jóg fay ko war na ci yéen, wutal ko nag dal bu sedd ab xol rafet na ci yéen. Dalam bu sedd ba ab xol moo di wëcc lu bon, bañ caa xalam lëf te bañ caa def lëfit moyu leen. Yow boo umee amalub yar, boo waree amatil ab yar, bu lëf mën a am yow mi ba tàggale leen. Nee na bés boo umee na nga am ab yar, waaye boo waree itam na nga am ab yar. Nee na nag ab yar moom bu dara dara mën a am ba tàggale leen. Moo tax mu ne bés boo wumee amalub yar, yow boo wumee amalub yar, boo waree amatil ab yar, bu lëf mën a am yow mi ba tàggale leen. Taqoo ki teggiin a gën loo mën di dégg ki gis, tàggoo ki teggiin a yeesit lépp ràññeeku leen. Sëñ Bay Jaxate nee na kon taqoo ki teggin nag moo gën lépp loo mën di dégg ki gis. Teggin moom mooy li nga xam ne moom la nit ki, alal ji nga xam ne moo gën a am solo ci li nit ki mën a ndamoo. Loolu la sëriñ bi wax. Kon sëñ Mbay Jaxate nee na nag taqoo ki teggin a gën loo mën di dégg ak gis, tàggoo ki teggin a yeesit lépp ràññeeku leen. Teggin a gën mbaxanaa ki dàll moo gëni sër, kuy waaja lëf lu ko mooy doo nam ma saf ña la seen. Nee teggin de moo gën mbaxane, moo gën ay sër. Maanaam li ngay solu muy mbaxana lu mu rafet rafet, laxasaay gi lu mu rafet rafet, bu amul ay teggin, nee na ña lay seen moom doo leen saf. Moo tax mu ne teggin a gën mbaxanaa ki dàll moo gëni sër, kuy waaje lëf lu ko mooy doo na ma saf ña la seen. Kon képp koo xam ne rek yaa ngi waaj, li gën ci nga waaj waajtaaye ko mooy ay teggin. Waaye kon nag rawatina ci weeru sell wu tedd wii di weeru koor. Kon yaakaar naa li sëñ Mbay Jaxate wax ci weeru koor, sëñ Moussa Ka wax ko ci weeru koor bëri na. Ndax am na feneen foo xam ne sëñ Mbay Jaxate mu nga fay wax naan mbooloo mi gan ñëw na tey, ñun ñëpp nañ ko dalal. Waaw, mbooloo mi gan ñëw na tey, ñun ñëpp nañ ko dalal, yaatal ko, jublu ko kii mbég, may ko itte ju rëy. Kon gan bu ñëwee, li nga koy jubloo ci ay mbég, yaatal ko. Ndax kon loolu dañuy xamal ne weeru koor bokkul ci li nga xam ne da ngay woor ba noppi di jàmbat dafa tàng, dafa nangam. Ndax masalan rek, bu fekkoon ne da ngaa am gan tey di jàmbat ci kanamam ak yu mel noonu, gan gi pour mu yaatu maanaam du ko yomb. Kon koor dafa laaj nga muñ ba noppi, maanaam xam ne lii kat lu Yàlla santaale la, farata la, nga nangu ko nag te sant ci Yàlla bu baax a baax. Moo tax mu ne mbooloo mi gan ñëw na tey, ñun ñëpp nañ ko dalal, yaatal ko, jublu ko kiy mbég, may ko itte ju réy. Te weeru koor ay ganuk mbooleem ku Yàlla soxal, ñun ñëpp war nañu koo may aaju léegi mu wéy. Kon weer la rek, xam la ne weer la woo xam ne gan la, day ñëw waaye day dellu. Te itam dañ ko war a yaatal, may ko itte ju rëy, jublu ko kiy mbég. Waaye itam jàngale na si ne dañ coo war a ànd ak yar ak i teggin. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne koo xam ne mënta bàyyi waxi caaxaan ak jëfi caaxaan, suñ borom soxlawul muy bàyyi lekk ak naan. Kon boo gisee lii nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi di ci woy, muy sëñ Moussa Ka, sëñ Mbay Jaxate ak ñeneen, lépp lu ñu woy rek day dellu ci alxuraan, dellu ci hadis, dellu ci waxi sëriñ bi. Kon seen wax jépp génnul loolu, muy ñoo xam ne nag ñu ñu war di topp la saa su nekk. Kon sëñ Moussa Ka, buñ dellu see rek ngir toppaat ci bayit yi nga xam ne moom lañ ubbee woon ba fi ñu yemoon, dafa waxoon ne ma njëkk laa wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal bésam ba. Buur Yàlla ne bind na am malaayika ma nga aras, day woor bëccëg woor guddi ga. Moo nuy teree woor guddi ngir kooram ga, ndekoon guddeeg bëccëg la nuy def koor ga. Mi ngi fi junni bi junniy malaaka yuy jéggaluy woy woori fii xunaaka. Bés bu ñu wumee mu dal di dem fa Yàlla, ne ko nga jéggal gaa yi woor ngir Yàlla. Buur ne ko jéggal naa ñi woor ngir Yàlla, ba jéggalaale ñi wumul ngir Yàlla, ngir yilla. Mooy gaaya leen di joxe ñam yu sell ak ndox yu teey ngir sàkku yoolub Yàlla. Kon loolu rek foofu lañ yemoon. Yaakaar naa bu ñu xoolee li nga xam ne mooy li ñu indi ci ay bayit, xëy na gàtt na, waaye nag fees na dell ak ay njëriñ, fees na dell tamit ak lu ñu mën a jëriñoo ci loo xam ne moo xam ki woor la, moo xam ki nga xam ne dafa am sax ngànt, waaye nag am na benn ñaar dërëmam wala boog am na benn 100 francs boo xam ne mën na cee jënd tàndarma jox ko ki nga xam ne moo woor. Loolu bu mu ko xeeb, ndax su ko suñ borom fayee loolu, maanaam ëllëg mën na kaa jëriñ ci lu bëree bëree bëri. Kon daal koor Ni ñu ko sëñ Moussa Ka indilee, sëñ Mbay Jaxate indile ñu ko ci olof yu leer nañ, yoo xam ne sama classe gi nga xam ne la sëñ Moussa Ka waxoon ne li tax mu di arab li gaa yi jàngul, nde li tax mu di wolof li gaa yi jàngul, nde mën na war a woy ci arab lu dëngul. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy yombal gi nga xam ne dañu koy yombalal ngir indil ñu loo xam ne rek maanaam tey ñi nga xam ne man sama classe gi nga xam ne seen njàng soriwul, ñu indi ko ci olof yu leer nañ, wax ko nga dégg ko, xam ne kat lii lépp day dellu ci buñ la ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nangam ci addis nangam, wax jooja day dellu ci loola, wala boog dellu ci ay alxuraan, wala boog mu dellu ci waxi sëriñ bi. Kon dañuy ñëw rek ci li nga xam ne tey maanaam sëñ Moussa Ka defaat noon na ko ci biir woy wi, te mu mel ni suñ xel moo ci fattu. Mu mel ni dafa wax ne bés bu ñu wumee mu dem, mu daal di dem fa Yàlla ne ko nga jéggal gaa yi woor ngir Yàlla. Buur ne ko jéggal naa ñi woor ngir Yàlla ba jéggalaale ñi wumul ngir Yàlla. Mooy gaa yi leen di joxe ñam yu sell ak ndox yu teey di sàkku ngir yoolub Yàlla. Keroog bésub kumte la Yàllay jéggal 100,000 koora leen may njéggal. Waaw, mooy li ñu doon wax sànq, bayit bi moo xawoon a làqu ci suñu xel, moo tax man mënu doon ñu ko indi. Waaye moo tax mu ne keroog bésub kumte la Yàllay jéggal 100,000 koora leen may njéggal. Kon nga xam ne bésub kumte li suñ borom dina ci jéggal 100,000 nit. Loolu yaakaar naa lu am solo la. Kon jullit bi waru koo kafe, waru koo fowe. Waaye nag liggéey bii nga xam ne daayira Wakana Haqqan ñu ngi ko ciy def, nga xam ne dañuy woor ba noppi boole ko ak seen alal di ko joxe. Te dafa wax ne jéggal naa ñi woor ngir Yàlla ba jéggalaale ñi wumul ngir Yàlla, mooy gaaya leen di joxe ñam yu sell. Kon ñun dañoo dugg ci loolu, mooy ñam yu sell ak ndox yu teey yii nga xam ne ñu ngi koy defar ba mucc ayib, te génnee ko ci suñuy ñaq, ñii indi seeni téeméer, ñii indi seeni junni, ñii indi li ñu am, ñii indi tàndarma, ñii indi leneen, ñu def ko ngir jëmmi Yàlla. Yaakaar naa loolu liggéey bu tedd la, bu màgg la. Noo ngi ñaan sëriñ bi gën ñu cee dëgëral bu baax a baax te nangul ñu lépp, ba nga xam ne maanaam fañ ko bëgg a yegg, fañ ko bëgg a yóbbu lépp rek danañ ci am lu kawe suñ njort. Kon yaakaar naa loolu daal lañ fi indi woon tey ngir indil leen ko ci weeru koor, ci waxi sëñ Moussa Ka ak it indi lenn ci bay di sëñ Bay Jaxate. Kon xam naa rek dañuy wax ne lu jub ci kàddu gi ngeen xam ne sëriñ bi la lu ci.